Dellu sil, dellu sil, du mën nga dara ne jarul xas. Mën a dem a taxa dem mooy te dugg ci woto yi tas. Wax ji ni nga ko déggee, jàppe ko noonu ma komp nga.
Asalaamaaleykum ami internet Miroir TV, nuyuwaat naa leen, siyaar leen bu ak yéen. Nee naa leen suñu logo Miroir TV mooy mirez-vous où que vous soyez, maanaam gis leen ci seen bopp fépp fu ngeen mën a ne. Tey ñu ngi fii Kër Massar M3, en face boulangerie 2000, ñëw fi nga xamante ne mooy salon Sedd Xol. Ñu fekk fi monsieur ak madame Ndiaye. Nee naa leen ak Miroir TV fii la mburu mi di xoyom xome, waaye nee naa leen da ngeen may topp. Maa ngi ànd ak sama caméraman bi muy Àjjuma. Waaye Àjjuma, gis nga ni ma def tey, gis nga ni ma def tey. Tey damaa sañse. Waaw, topp ma, ñu daal dugg ci salon bi, fekk fi monsieur ak madame Ndiaye, waaye du yomb tey de.
Ni jamono ji léegi dangay ree ba dee. Fi ma jëm a sori, damay bañ guddee. Wax ci bari naa day nuru marine. Dinañ la feccal reggae tas. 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 Ni wow vivi bu ñu faale, bu ñu dekko dinañu baale.
Mi internet Miroir TV, nuyuwaat naa leen, siyaar leen bu baax a baax, am ak mbégte nag ak contentement bu baax a baax. Nee naa la Miroir TV suñu slogan la: mirez-vous où que vous soyez, gis seen seen bopp fépp fu ngeen mën a ne. Waaye fii ma ñëw nii dafa sedd sama xol, parce que dama fix ay seetu yu bari, te fu ma gestu dama ciy gis sama bopp. Waaye nee naa la ñëw naa salon Xol Sedd, Kër Massar M3, en face boulangerie 2000, fekk fi monsieur ak madame Ndiaye. Waaye duma dem ci monsieur Ndiaye, damay ñëw ci madame Ndiaye, ndax jigéen ñi man ñoom laa faral. Koy jox mu nuyoo, su nuyoo ba pare ñu daal di tàmbali émission bi. Waaye nee naa leen ñu ngi salon Xol Sedd, bu leen ko fàtte. Madame Ndiaye, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay. Ci loo nekk nag, yaa ngi si jàmm bu baax a baax. Soyez bienvenus, ñu ngi leen dalal ñun waa Xol Sedd.
Waa Xol Sedd dañoo pare de, waa Xol Sedd dañoo pare. Choix bi lan la? Yàgg sa monsieur ngeen bokk place bi, choix bi lan la?
Waaw, dama naan métier bi ñun ñoo ko bokk. Waa art bi maanaam ñun ñoo ko bokk. Xëy na tamit Yàlla dañoo boole man ak moom ñu bokk benn métier bi.
Non, da ngeen xamante woon tamit avant, wala métier bi da ngeen cee fekkante, wala lan?
Non, xamante woon nañu avant. Après noonu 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 ba Yàlla boole ñu man ak moom, ba liggéey am suñu diggante, ba sëy ak jur suñu diggante man ak moom, ba Yàlla boole ñu man ak moom ba tey.
Te ba tey yéen a ngi nekk. Est-ce que doo ko bàyyi tam mu xooli feneen? Parce que lii tamit yomb na de, nga jël monsieur rek daal di koy teg ci sa wet nii, doo bàyyi xale mën cee jël seen wàll.
Est-ce que du moom ma jël indi ma fii tamit? Waa bëgg di xëy di jàkkaarloog man.
Nee naa la Xol Sedd, madame Ndiaye mi dafa mel ni tey duma may dara de, waaye man it duma ko may dara. Choix salon bi lan la? Lan moo tax nga préféré métier coiffure?
Waaw, dama naan métier bi dama koo yàgg bëgg. Dëgg la, defuma ay formation, mais maanaam jaar naa si jaar-jaar yu bari, jaar naa fu bari, ndax taamoon laa njëkkoon di liggéey Dakar, liggéey naa nag salon yu bari. Waaw, métier bi moom dama koo yàgg bëgg. Fu lu leen nag jaar naa ci, mais métier bi moom dama koo opté woon, dama koo yàggoon opté. Dama naan métier bi don la ci man, ndax ñun suñu kër ñëpp ay létt.
Don la ci moom. Bëri na ci kër yoo xamante ne ñëpp a ngi létt, waaye choix bi ni mu def nii choix am la, kon dañ koy bàyyi ak choix am. Maanaam seen métier bi nan lay doxee?
Waaw, métier bi moom boo ci bëggee génn, il faut ngay muñ, di mën a accueillir clients yi, di waxtaan ak ñoom, di dal ak ñoom, parce que client est le roi. Boo bëggee am client yi, il faut ngay waxtaan ak ñoom, maanaam bu ñu ñëwee nga dalal leen, mën a nekk ak ñoom.
Mais su ma la doon laaj, dinaa laaj fan nga dooree, fan ngeen dooree, ndax salon bi da ngeen jékki-jékki tijj ko nii, wala da ngeen yoroon benn puxus bu ndaw boo xamante ne da ngeen ci doon daan seen doole di góorgóorlu ba salon bi yaa nii?
Waa, dëgg la nag, foofu moom man daanaka weer laa fi nekk mu takk ma. Côté boobu moom bu dëgg fa yaay, est-ce que dama lay delluwaat question boobu moo ba demee ba si moom nga laaj ko, xëy na dina la leeral.
Dama ko laaj de, yow mii laa koy laaj.
Non, man moom foofu moom du ma fa détaillé, parce que xam nga damaa ñëw doon liggéey Dakar, après par la suite ma ñëw liggéey ci moom, def fi weer, Yàlla def li muy def, sëy jur sama diggante man ak moom. Mais côté boobu moom dama lay delloo question moom, maanaam moom dina la si génne ay kii yu leer.
Maanaam daal da ngay delloowaat question bi.
Doo bàyyi rek nga wax ma question bi. Bàyyi rek ma laajte la ko. Yow tamit ne looy daw question bi, da ngay daw question bi, am na looy daw de. Ah, mais dama la bëgg a laaj ndax dangaa ñëw fekk salon bi pare, lépp impec, nga ñëw rek dugg wala?
Waa, dëgg la moom, dama ñëw fekk lépp impec. Dëgg fa Yàlla, dama ñëw fekk lépp impec. Waaw, ma ñëw moom fekk lépp impec, ma ñëw, xam nga, nekk ak moom, ñu nekk nekkin bu rafet.
Parce que boo xoolee salon bi ñaar la, dafa am partie monsieur Ndiaye, am partie madame Ndiaye. Monsieur Ndiaye nag moo féetewoo ci wàllum góor ñi, madame Ndiaye moo féetewoo ci wàllu jigéen ñi. Xaalis bi, maanaam xaalis bi, nan ngeen koy def? Da ngay ber sa côté, mu ber côté, wala da ngeen di dajale?
Waa, côté xaalis bi moom day liggéey di ber côté, may liggéey di ber sama côté. Bu weer bi deewee, ñu xool ñun instant bi montant bi ñu am, ñu xool ban solution lañ ci mën a maanaam def daal affaire yooyu noonu, waaw.
Mais métier bi yomb na? Est-ce que des fois tam doo gis benn xale bu góor ñëw rek di la xool xool yoo xamante ne maanaam doy waar, wala benn xale bu jigéen ñëw fi rek di xool monsieur Ndiaye xool bu doy waar? Nooy dundee loolu?
Mais loolu du ci dara, en cas de liggéey rek la, du ci dara. Man moom dëgg fa Yàlla amul problème boobu noonu. Ci la bokk, xam nga métier bi moom, place bi, surtout place bi, góor ñi dañuy dugg, jigéen ñi dañuy dugg, loolu moom mënu see ñàkk tamit.
Yow daal noonu ko gisee, loolu mënu see ñàkk. Lan ak lan ngay def ci salon bi? Bëggoon naa nga wax ma lan ak lan ngay def. Da ngay def pédicure, manucure wala?
Waaw, alhamdulilah moom côté boobu noonu dañuy def pédicure, manucure, soin de visage, damay takk rasta, dañuy def maquillage, pose cils, ongle, fuddan, lépp daal la ñuy pratiquer, lépp la ñuy def, mais surtout rasta yi tamit.
Période bii nag dafa mel ni rasta yi moo gën a dox.
Waaw, parce que instant bi look boobu noonu moom la nit ñi gën a jël sax, parce que léegi góor ñi ñoo ëpp li góor ñi, jigéen daanaka li ñu koy def sax dafa bari. Bu njëkk ba dañ naan ay Baay Faal yi ñoo ko doon def ak yoon, mais léegi look bi dafa nekk maanaam benn mode boo xamante ne muy góor muy jigéen, léegi ñëpp a koy def.
Rasta mu nekk loo xamante ne lu metti la, metti na torop. Foo ko jàngee?
Waaw, man dañ naan ma dangaa sob, mais man si ay ñag laa ko jàngee, zédo laa ko jàngee, ay ñag laa ko jàngee, ñoom ñaa ma jàngal métier bi. Waaw, léegi dama koy takk sa nit naa ma yow doon def ba mu mën lii, maa ngi leen sob rek.
Mais takk bi metti na wala?
Waa, takk bi moom métti na moom. Sa xam nga yaa am nga xam léeg-léeg nga takkal nit mu ni la ay affaires yoo xamante ne xam nga rek, mais da ngay muñ rek waxtaan ak moom ba génn ci.
Ak salon bii nii, nooy dundee sa famille? Am comme am ngeen ay njaboot wala am leen, nan ngay dundee sa famille? Fi ngeen yendu ba guddi nga ñibbi sa kër, nan ngay dundee ak sa famille? Ndax ku xam salon, salon metti na torop, surtout événement yi day ñëw, doo am temps pour sa famille. Nan ngay dundee ak sa famille ak sa métier bi?
Waaw, ba ci barki démb rek maa ngi koy wax sama élève bi naan man xawma ban at laa gën a dund ak suñu famille ay événement ni comme nooy toog di dund ak ñoom yenn ki dund yi dafa yàgg. Gëj naa dund ak suñu waa kër wala maanaam comme daal suñu famille daal dund ak ñoom événement ba mu lee ma ne man dund naa tey événement, parce que sama vie bi yëpp salon la. Su ma xëyee maa ngi ci salon bi, ma wàccee maa ngi sama kër, aw ma beneen vie bu dul salon bi rek.
Amaat kontaan ak mbégte bu baax a baax a baax. Damaa gis tam Linda, pourquoi le choix Linda?
Waaw, Linda moom dama naan sama mag moo ma dooleel, ndax moom dëgg fa Yàlla da ciy jàpp, ndax moom yàgg na Linda, mais tamit maanaam lépp lu mu am, lu mu gis Linda lu rafet lu ne dafa may indil. Maanaam Linda daal dama ko man daal dama naan man sama mag ba ma doolee ci côté Linda.
Maanaam lépp looy liggéey daal kon Linda nga koy liggéeyee.
Waaw, dëgg la kay.
Ayca, ami internetu Miroir TV, ba tey ñu ngi ci émission bi.
Di nga sonn faramaren fépp la ma ne nangul ma ko te nga tekka si tekka si di fi ñu fetel ku ne gintas mën a dem a taxa dem mooy te dugg ci woto yi tas wax ji di nga ko déggee jàppe ko noonu ma komp nga ni jamono ji léegi dangay ree ba dee fi ma jëm a sori damay bañ ko dee.
Lii moom laa ko may.
Kon côté bi léegi moom nga ko may.
Avant ma kaa takk laa ko may, kon moom moo ko moom.
Non, kon si doxaan bi yàgg na, xale bi kon da nga ko yàgg nopp.
Non, parce que Non, parce que bi ma jëlee intention takk ko, dama xam ne loolu mooy lu raisonnable, parce que mënu ma ko takk ba pare mu continuer di ma liggéeyal ma koy fay.
Non, da nga ko yàgg nopp.
Loolu du lu yenu maana, te tamit du yëfu noobul, te tamit gor bu nekk gor nga. Comme man li may am ci wat bi doy na ma, mais dama koy may lii pour mu gën a firi quoi, moom mu gën a aisé, xam ne yëfam la. Xam nga bientôt man bu Yàlla defee ma war a tukki wala ma war a def leneen, ma dem ba ko lépp nag mu aake moo ko. Waaw, noonu la demee.
Waaw, mais may bi tamit rëccuwuma ko, parce que maa ngi koy wax di ko waxaat, parce que mënoon naa kaa may rek mu kab jaanu, mais defu ko, parce que dama kaa may, mais dafa jël lépp delloowaat ma ko. Kon affaire góor la daal, maa moom ñoo ko sekk.
Maanaam su ma déggee ci say kàddu, dafa wéyee ci say ndigal.
Waaw, parce que sama gaañ la, te tamit man ci côté boobu laa koy tàggat, parce que tamit sa soxna, bu ngeen bëggee ngeen nekk ay gaañ di déggoo, il faut nga koy tàggat ci sa bopp, kenn di bañ a dox seen diggante. Te man saa su nekk ci loolu laa koy tàggat, mooy li muy am du ma ko yàqal alalam, te it du ma ko xeebal, mais lu mu am danaa fexe ba mu sàmm ko, def ko fu am njariñ, foo xam ne ay mbokkam bu ñu ko gisee peut-être dinañ xam ne kat waa ji ñu jox seen doom réccuwuñ ko daal. Noonu dara.
Léegi def leen benn duo yéen ñaar.
Waaw, man ak moom.
Waaw.
Waaw, ah, duo bi kon tey su ma def duo ko doon laaj man samay question bopp quoi.
Waaw, laaj ko say question
Waaw, samay question bopp man laaj ko. Waaw, mën na li ma lay njëkk a laaj mooy tey si tey, maanaam foo teg sa bët du jëm ci mbirum salon, parce que gis nañ tey salon yi budget yenn salon yi seen budget yi egg na ay 500 millions, 300 millions, 100 millions et quelques, lu jëm ci wàllum matériel ak koom-koom. Yow tey nga toll ci salon boo xam ne tey bu ñu doon xool budget matul sax 1 million, tey fan nga teg sa bët?
Teg sama bët instant bi dafa sori, maanaam ci comme turu salon yi ñuy wax, bëgg naa man sama tur yegg foofu noonu, bëgg naa turu salon bi tamit yegg foofu noonu yëpp, romb foofu noonu, ba ku jógati danaan xaamale xool lépp lu ñuy wëri ci Dakar wala ñu wëri ci feneen ak feneen, mu leen di jaral ñuy déplacé ñëw ba fii si concert.
Sama benn question. Pare nga pour jël deuxième femme wala?
Waaw, deuxième femme. Waaw, man nag mbirum deuxième femme ak troisième femme yooyu sama am-am la dépendre. Selon ni may amee.
Non, lu tax mu dépendre ci sa am-am?
Waaw, parce que tamit xam nga tamit comme damaa bàyyi man ba jekku ko yor place mu la man su ma takkee son dama koy téye, noonu lay bàyyee waat ba jekkoo la.
Est-ce que du madame Ndiaye toog moo tax?
Non, parce que non, moom sax mu ngi nii, su ma mën na ma seere, su ma waxee danaa ma Yàlla boo am, parce que toujours loolu laay dëkkal ci nopp yi. Parce que moment bi ay deuxième femme ci man dafa teel, parce que bi ñu sëyee yàggul, ba pare amaguñu leer, amaguñu dara, am na feneen fu ma teg sama bët, te tamit bëgg naa dem déplacé wu bokkuk lii yëpp, dem seeti fee beneen puxus toog fa. Comprendre nga? Comprendre ba ma?
Mais est-ce que tàmmante bi ngeen tàmm jege woo nii?
Waaw.
Est-ce que tamit tey boo demoon ba ubbi feneen te tàmmante ngeen ba pare, te ay nit xam nga buñ tàmmee toog ñoom ñaar tout le temps ñuy gisante, buñ demee ba est-ce que séparation boobu dina yomb?
Waaw, tàmm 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 comme ban façon tàmm? Ma yaakaar ne jigóo jëkkër ak jabar seen tàmmin ci néeg lay nekk.
Non, pas du tout.
Comme nan?
Du ci nekk. Tey jii xam nga ne moom bu gëstoo gis la, boo ko gëstoo gis ko.
Waaw.
Di ngeen am benn affinité boo xamante ne.
Waaw.
Yow doo mën a dem bàyyi ko, moom du mën a dem bàyyi la.
Waaw.
War a dem ubbi benn.
Waaw.
Est-ce que loolu tamit yaa koy sóoraale?
Non, loolu dëgg la, mais Yàlla tere, Yàlla tere, tey su ma amoon natt ñëwatuma fii, nu muy def? Kon am na yoo xam ne moo tax may dama koy xiir ci sam bopp, maanaam il faut mu tàmm ko. Tey su ma demoon tukki tey nan lay def? Kon dafa mel il faut mu tàmm ko. Su ma demoon uti pukkes tamit noonu la koy tàmmee, mais lu mu guddi guddi maa ngi moom may fanaan. Kon yooyu du problème quoi. Pour ma jëkkër jabar seen tàmmin loolu ci néeg la, mais du ci, parce que même bu dul maa ngi moom, ñaari jëkkër ak jabar ñu bokk benn néeg, mais bu ñu yeewoo kii day xëy marché poisson, kii xëy daral, mais bu ñu wàccee ñooy fekkante. Kon tàmmin bi yooyu du ci problème quoi pour man.
Léegi lan ngay wax waa Miroir TV ak nga tàggatoo?
Waaw, Miroir TV, xam nga ki ko moom sama gaayan la, man ak moom dafa yàgg. Jazz bi ñu xamante du tey, te ba léegi gor ak ngore rek laa xam ci moom. Am na yeneen site yoo xamante ne maanaam ci darajaam la taxawee, même bu ko moomul, mais moom ci darajaam la site yooyu taxawee ak connaissance am. Tey xaw ma fu mu mujjee, mais première émission yi ñu ci njëkk a def yëpp fii lañ ko defee. Kon tey bu ma newaatee ubbi na site ne ma émission, dama ko ne fii sa kër la, parce que maa ngi moom loolu lañ sekk, te sama gaañ la, te maa ngi koy xaar ba mu am lu ëpp TFM, parce que yonent bi invité ñu ñëw toog, parce que man foofu laa koy xaar, ndax xam naa ambition am, nit ku am gëm-gëm la, champion la, billaay wallaay taalaay. Ba pare dañ bokk tamit li ñu bëgg mooy làmb, yàgg a waxtaan ci làmb, mu yor ay mbër saa su nekk di ñëw di ma fekk fu ma nekk, di ma laaj sama xalaat, te li ma ci wax lay def ak lu mu mënti nekk, neex na ko ak neexu ko, moom li ma ci wax lay def, parce que dafa doyloo sama xel ak sama xalaat. Siit yi man xaw ma ci dara, mais teewul du ci def lu ma waxul, barki Alxuraanul karim. Balaa moo jënd caméra dina ñëw ne ma caméra bi laa bëgg, balaa moo jënd lii dina ñëw. Kon kooku man awma lu ma ko ñaanal lu dul ca kaw ca kanam, mu dem ba am lu raw Canal, am lu raw France 24 ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Maa ngi moom ñoo far. Moo tax bu ma nee damay ñëw sa place def émission, dama ko naan même ba mu fekkul defal lu la neex, Maa ngi moom loolu lañ sekk. Aw ma lu dul gërëm leen, surtout yow soxna si. Naan la macha Allah, yaa ngi ci yoon, Yàlla na ko yàgg, Yàlla na ko Yàlla yeggale. Caméraman bi tamit, Yàlla na ko gars yi woo canal daal. Waaw, ci kàttanu suñu borom ba sénégalais yëpp di ko tiitaroo, parce que ñun loolu rek la ñu am. Lii nag dafa neex parce que nga nekk ak sa soxna di liggéey ci benn bërëb, xatalu la, siisu la, soxorewu la, ba pare di la déglu, loolu yombul. Parce que ñu bëri tey bu demee wee nii ñu may leen ko rek, dañu kab jaan lu ñu am dem bokk ak seeni mbokk, mais moom deful loolu. Kon gàcce ngaalaama daal, di ko ñaanal njaboot gu njaboot, macha Allah daal, njaboot gu barkeel. Waaw, ay Seex yu gaaw nag, dégg ngeen, ay Seex yu gaaw a gaaw a gaaw. Xam naa Seex yi moom bu ko teglee cinq fois rek man naa soobee Yàlla.
Maa ngi lay fay.
Tey bu ñu doon laaj lan nga xam ci sa patron madame Ndiaye, lan nga ñuy wax?
Non, madame Ndiaye moom, Yàlla def na nit ku baax la, nit ku yànj la. Et puis ba ma ñëwee fii ba léegi xataluma, def na ma comme rakkam jum bokkal ndey ak baay. Am na ñu bëri sax buñ dikkee duñ ma wax an sa patron, an sa mag bi lañ may wax. Moom tamit la même chose, bañ na ko ba lu bëri sax du ma wax màgget, ay bébé la may woowee, affaire yooyu noonu. Bu ñëwee naan ko ana sa rakk bi, xanaa xëy siwul, affaire yooyu, ma naan leen sama rakk bi daa génn, mooy loolu daal. Yenn saa yi xam yi ñaar ñu nekk moom mooy loolu, ndax bañ ak làmmiñ dëkk fa ñu laale. Yenn saa yi dama koy def dara sax mu jéggal ma ko, jàppee ma comme magam bu mu bokk ndey ak baay, rakam bu mu bokk ak ndey ak baay rek. Moom ak jëkkëram yëpp def ma ni comme daal maay seen doom, maay seen caat ci place bi, ndax place bi maa fi gën a nekk xale.
Xamante ne madame Ndiaye la, dañ lay laaj sa diggante ak madame Ndiaye lan la?
Non, madame Ndiaye moom nit, en fait nit ku baax la, nit ku yaru la, nit ku am dignité ba pare. Mooy loolu daal, daf ñoo jël ñëpp, ñun élève bi yëpp, def ni comme rakkam mu bokkal ndey ak baay. Parce que mënoon nañoo ñëw ci salon bi tamit mu xatal ñu, wala dañu bund xatal, wala dañuy def yenn yooyu daal, te moom defu ko, daf ñoo yaatal. Même buñ toogee war a am fuñ dem, dañ ko tàggoo, daf naan ñu dem leen, mooy loolu. Wala buñ toogee xëy si wuñ, wala comme tey jii par exemple maa ngi naajee xëy si, te man ak moom heure la ñu waxante woon, bu ko neexee bu dikkee tàkk sama kaw wax affaire yooyu noonu, te defu ko. Bu dikkee danaa ma naaj ngaa xëy si, ma ni ko waaw, après pare na ci, bu paree continuer ñun kaf ree, bu dikkee fekk ñuy def dara ma jàpp si, yaa ma gën a xam daal. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, te lii tamit xam ni yàgg na si, jaar na fu ne, te nekk noonu ak ay moroomam, teewul xoolu leen daal, def ko bëgg-bëggam daal, jaar fu ne. Ma koy ñaanal mu yokk si ba egg fii si ay moroomam egg daal, moom ak jëkkëram yépp, parce que jëkkëram tamit ku baax la, ku am yar la, te tayit ku bëgg nit la, ku bëgg ay client. Moo tax dégg lim la wax mun la yàgg na ci affaire bi, 21 ans ngi nii, te ñim daan wat ñëpp buñ dañuy dikk fii ana bay di nekk, bu ñu fekkee élève am yi sax duñ nangu mu wat leen, parce que moom lañ tàmm, loxoom lañ tàmm. Moo tax dañuy jógee koñ ba koñ ñëw pour mu wat leen. Comme par exemple ñu jógee ay Jaxaay, ay mbedd Fass, affaire yooyu, te romb nañ ay coiffeur yu bari, te teewul dañuy ñëw ba fii tamit pour bëgg mu defaral leen daal. Loolu yëpp ci yar gi la ak ci teg, parce que bu ñu ñëwoon fii tamit mu leen di def yenn yi, du bu ëllëgee tamit du ñëw, ndax dañ naan fee boo fa demee mooy loolu, kii amul respect ci nit, affaire yooyu noonu. Te ay moroomu papaam ñoo fi ñëw, mu di leen wat, di leen defal déplacement, te romb nañ pourtant ay place yu bari te demuñu fa.
Ay ca cant ak ngërëm ñeel na ko bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di nuyu sama mag ju baax ji, sama patron, di ko di Medina, ñu gën kaa xam ci madame Ndiaye, parce que ñu bari bu ñu ñëwee madame Ndiaye la ñuy wax fii ci xol sedd coiffe. Di ñaanal tamit jëkkëram Bédi Ndiaye, ndax ñoom tamit ba ma dikkee wax dëgg fa Yàlla xataluñ ma. Ak di ñaanal yéen ñëpp daal, maa ngi leen di ñaanal daal, kenn ku ne li nga bëgg yaa xam, Yàlla na la ko Yàlla may daal.
Ami internet Miroir TV, nee naa leen egg nañ ca cappaandaw ja, daanaka émission bi jeex na. Damay jox madame Ndiaye mu tàggatoo, su tàggatoo ba pare man ma daal di ñëw tëj sama émission. Ayca madame Ndiaye, tàggatoo ba. Ñu ngay sant gërëm ñëpp, famille beeg clients yi ñëpp.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, maa ngi leen di sant di leen gërëm yéen waa Miroir TV. Waaw, déplacement tamit dafa métti trop. Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm, di sant surtout sama borom kër. Waaw, di sant samay parents, di sant samay magal, samay rak ñëpp, surtout samay élèves ñu ngi may dooleel tamit, ak sama goro chaque jour day dëkk sama nopp ni Jàppal rek dina baax, xale nga, mais jàppal rek, mais dina baax. Maa ngi sant ñëpp, di sant samay clients yi surtout ak samay xarit. Chaque jour dañ may doole, lu mu métti métti dañuy ñëw. Bu ñu ñëwee sax, même bu ñu amul sax, dama siy jàpp pour rien que bu ñu génnee, ñeneen ñi bu ñu ko gisee mën a ñëw. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Waaw, xol sedd moom daanaka li sama jëkkër wax rek, kenn dootu ko laajteeti ndax ñëpp daanaka xam nañ ko. Waaw, pour numéro bi 77 573 50 46, ñu ngi fii en face boulangerie 2000. Merci.
Xol sedd, nee naa la xolam sedd na ndax tuur na fi sax ay xéewal. Kon lii moom émission bi moom validé, émission validé ci biir xol sedd. Waaye di gërëm sama caméraman bu baax, di gërëm équipe Miroir TV bi yëpp. Su ma limee rek damay juum. Équipe bi yëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen wax nañ jàpp rek dina baax. Ak Miroir TV, tout est possible. Mirez-vous où que vous soyez. Waaye nee naa la, gis nga ni ma yanjee tey, madame Ndiaye moo fi jaar defal ma maquillage bu discret. Waaw, ndax man duma maquillé sax, waaye defal na ma maquillage bu discret. Ku ma xool xam ne tey damaa yànj. Émission yi ma daan def ak tey ak àjjuma ak sama caméraman bi, kenn du moom. Jazz, nuyu naa ko baax, siyaar kooku moom sama chéri la, sama xarit la. Waaw, nuyu na ñëpp, siyaar.